International. Mais ju bëri aussi ci biir loolu ñu ngi laaj ni ndax mandat d'arrêt bu Sénégal am na effet.
Non, dinaa la xel leen si Amadou.
Oui.
Ji nga ponkal yi, bu ñuy xeex si kaw.
Oui.
Yeneen gang yi, pour ñu feeroon face ak ñi fi ne, si Amadou lañ doon jaare.
D'accord.
L'affaire Lat Diop Mohamed Dieng, l'affaire Lat Diop Mohamed Dieng demoon na ba laale ci Amadou, maanaam pour mu ñëw jël. Am na ci ñoo xam ne am na ci message boo xam ne dafa doxoon ci ñaar. Kenn ki bind moroomam, mu ne ko: "Je sais que xam naa yaa ngi am looy manigancé, yow ak le fils du président."
Ay message téléphonique.
Kii naan ko maa jël 10 milliards yi, kii naan ko jëluma ko. Dañoo dem. Saa su ne ma ne leen amoo leen état, dañoo amoon li ñu naan cartel, gang bu mag bi.
Cartel nga ko mën a tuddee.
Non, cartel la woon.
Ni xew fa la Mexique.
Non, sérieux, gang bu mag bi. Amadou daa amoon gangam, mooy Macky ak gangam. Amadou ak gangam.
D'accord.
Léegi Amadou ak gangam dañ doon faire face ak gang bu mag bi. Mais pour ñu mënoon faire face Massamba ak Mademba, dañ ko doon jaaree ci Amadou. Xam ndax dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Bëri na ñoo xam ne dañ doon business ak l'état, yor seeni mbir. Dañoo yor seeni mbir. Dañoo xola, dañoo yor seeni mbir. Mais bu ñu bëggoon faire face te mënuñu woon jot ci Macky pour wax li xew, wala ñu faire face ak ñoom, comme ñooñu Macky lañ doon jëflanteel. Ñu bëri Amadou moo nekkoon yoon bi ñuy jaar pour faire face ak ñooñu.
Mooy intermédiaire bi.
Abdou Khadre, dem nañ ba ci réew mi pour oto pour mu génn port bii. Amadou day ñëw intervenir, moo tax oto yu bëri ñëw.
D'accord.
Ñu bëri ñi fi yor ay oto di jaay. Waaj leen de.
Borom parking oto yi nekk biir réew mi.
Ah moom li ma Yu high level yi nag laa la wax, waxuma la ak ma sàmba yi yor bawol bawol yi, ay lamba, ay parking yu xoy xoy.
Range Rover yi.
Ñi nga xam ne laa la wax ne ñoo dem jël si lieu yi gën a seer, def fa ay oto. Toog di xaar nañu préparé de.
D'accord.
Ñu ci bëri yoruñu doole. Dooley Amadou la ñu yor.
D'accord.
Moyen la boo xam ne dañ leen doon utiliser ngir ñu mën a luubal xaalis bi. Abdou, ñaar ñii, li xewoon ci mag ñi, yaa ngi dégg? Li xewoon ci ponkal li mooy Macky ak gangam. Farba ak Seydou mooy yoon bi ngay jaar pour mën leen am. Beneen gang bi.
D'accord.
Beneen gang bi. Amadou mooy porte bi ngay jaar pour mën a xam li xew. Xam na dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Amadou ak ay businessmanam ngir koppar gi mën a génn. Macky ak i prête-nom ak i jaaykatu suufam ngir ñu mën a luubal.
D'accord. Léegi daaw de réew mi jaxasoo na de.
Te ñoom ñëpp a xaritoo. Génération wu Amadou ñooy ànd di fubalandoo. Ñooy demalandoo, ñooy dikkalandoo. Lay réew mi dina Mooy cartel bu ndaw bi.
Cartel bu ndaw bi daal.
Mooy les fils du président et les fils du, maanaam fils ministre yi. Ak ñi soo biis ak ponkal yi. Borom daraja yi. Ñoo xaritoo woon.
Mooy ñi waroon a doon héritage bu cartel bu mag bi.
Waaw kay Ñi ñu waroon doon. Ñi yoroon ndono gi. Ñoom ñoo raw, ñoom doonnoo guñu woon. Mais ñoo raw.
Dañoo nekkoon ci apprentissage.
Waaw kay.
Ci formation, ci stagiaire.
Moo tax ma naan la naar bu ndaw lu mu gis lu ne si bu mag bi la ko jële, te sàllaaw li ma lay wax lu am la. Am na ci benn ponkal boo xam ne ni ma la ko waxee ne da doon xëccoo kenn, mu ne ko day jaaxal de. Mu bind ko. Mu ne ko gis naa ne yaa ngi manigancé di ko jaarale si Amadou, waaye jàppal ne li ngeen di def du jàll. Kenn ki bi mu bëggee boole ji si Amadou la jaare. C'est-à-dire c'est juste pour wax la ne. C'est juste pour wax la ne xamoo leen woon sax nan la Amadou impliqué woon si li ni mel. Te jeexagul. Même li fi xew de 2021 jusqu'à 2024 day yàgg, waaye Amadou Sall dañ ko ciy tudd si lépp nag.
Événement yi xewoon mars 2021 ba ci atum
Te lu ci bëri ñoo ngi koy jaaree li fi xewoon. Ñoo ngi koy jaaree si BOA ku mag ki. Réew mi dina neex. Xoolal.
Waaw.
Macky ak xaritam.
Cartel gu mag gi.
Waaw. Ko gën a bëgg suuf, Amadou ak xaritam.
Ki gën a bëgg suuf. Borom suuf dama ko bëgg.
BOA. Hangar de pèlerin. Ancien aéroport. Ñoo ko séddoo.
Abdou Khadre, dem nañ ba ci réew mi, même bi élection présidentielle bii di ñëw. Ñenn ñi bu Macky bi mu bëggee ñu jàppale leen. Benn maanaam ki gën a bëgg suuf, moom moo doon dem andil nit ñi pour ñu rejoindre. Ñu bëri ñoo xam ne ànd nañu ak Macky, ay suuf lañ leen jox.
Le rassembleur.
Ki leen doon rassemblé bu ànd ak ñoom ba Macky wax ak ñoom, bu leen joxee suuf, bu leen génnee, dala doon wax naka moom ngay jaayee suuf si.
Ah, mooy ki premier ministre doon wax borom malet yi.
Ah, man daal di li ma la wax nii moom, bàyyi ba si kanam. Man boo weexee donc da ngay xam sa bopp. Dégg nga ma? Xaw ma na dégg nga ma.
Dégg naa la bu baax.
Dama ne la bi ñuy dem même élection yu mujj, ñu bëri waa ji moo leen di andi. Ñu toog waxtaan ak waa ji. Waa ji ne la boo ànd ak man jox naa la nangam, jox naa la nangam. Jënga suuf soosu ñu leen jox. Ñoom ñëpp bi ñu génnaatee, waa ji moo leen di dóor, ñu joxaat ko suuf si, moom mu téye loolu.
Borom suuf si.
Léegi nag dafay yàgg rek ci réew mi. Mais Amadou foog mu ñëw. Te pour ñu conclure dossier Amadou, Wally foog mu ñëw ñu conclure agum beneen loo bi nag, toog leen di xaar.
Mooy ceeb bu sew bi daal.
Ceeb bu sew ci domaine bu ne: musique ak cerveau Amadou, sport ak cerveau Amadou, business oto ak cerveau Amadou. Wax li may wax nii, Sénégalais xam nañ ko sax.
Li ngay wax lu garaaw la.
Ah.
Lu garaaw la.
Non, Amadou day def effet. Ma répété waat. Musique ni ñuy waxee Wally, naan la moom ak Amadou am na lu ñu séq. Noonu ngay duggee ci sport ne Amadou moom ak nangam. Kay tëgg ak ka tëggul ak kay sëgg day dóorante, moom it dañuy tudd. Ca business, jënd ak jaay, transit, dem ak dikk, ak ci séq ak Amadou. Dafa wutoon ñu bëreem ci ñi muy mën a jaare pour mën a génnee xaalis. Lu ci bëri nag ba ñu génnee, dem nañ ca Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire gii nii.
Amadou ak rakkam bu góor bi ak keneen ku jigéen bi bokk nañ société d'élevage.
Rakku Amadou Sall.
Ak yeneen ak ku jigéen ki.
Ak rakkam bu jigéen bi.
Waaw.
Ñoom itam.
Ñaar ca Côte d'Ivoire. Te rapport boobu day wéy ba delluwaat si kenn ki ngay tudd mooy Farba et ses deux frères. Bon, rapport boobu day tudd.
Yàlla baax na.
Ah.
Yàlla baax na.
Rapport. Rapport dina fi tudd. Damaa def lapsus.
Rapport dina fi tudd.
Rapport dina fi tudd. Nit tudd ay frères. Compte yooyu day mujjaat, day delluwaat ca Côte d'Ivoire. Léegi ñu ci ëpp Amadou ak beneen rap Amadou. Amadou ak i frère am. Te lu ñu bëri lu ñu génnee, muy mujj ji ci sous maanaam sous région ba ca Côte d'Ivoire. Waay, maanaam ci sous région bi. Noonu lay demaatee. Mooy am na temps yi ngeen di dégg soi-disant 10 milliards, ñu naan alpha, bêta, delta, alpha be xola.
Mais ku nekk armée.
Alpha, bêta ak delta. Day ñëwaat ci Amadou maan sangam, ñoom ñëpp dañuy bokk ji fa ñuy tase, te fi ñuy tase Côte d'Ivoire lay doon.
D'accord, kon daal bu ma jàngatee déglu, am na yeneen mbir yoo xam ni rapport beneen boo xam ne njort na ne bu génnee dina fi tudd ñeneen ñu bees ñoo xam ni dañoo am ay sociétés yu bokk ca Côte d'Ivoire. Nga xam ni Côte d'Ivoire moom moo nekkoon le lieu de rassemblement pour discuter de leur projet.
Alassane Dramane Ouattara moo fa nekkoon. Peut-être mbir yi foofu seeni relation am na nu muy demee, parce que état boo am jub juba te xam nañ lu tax ñu def choix boobu. Wax fu troisième mandat am ak yeneen am.
Waay waay.
Juumuñu.
Choix stratégique la.
Waaw, maanaam daal jàppal ne ci rapport bi, bu mag ki jegewoon Macky ak ka doomu Macky, day yàgg ñoom ñaar ñëpp la ñuy tase ji ca Côte d'Ivoire. Lu ci ëpp lu ñu génnee yoon la bu ñu jaaree ngir xaalis bi mën a génn. Léegi nag Amadou fu mu mënti ne dafa war a ñëw. Li ni mel nag Amadou xam na li mu def. Te ñu ci bëri ñoo ngi naan bu ma yëgoon, li ni mel do xew. Amadou amul xëy, Amadou amul liggéey. Nen ngeen mënee Amadou ngeen koy jaay mu leen di jox, fan la jëlee koppar gi? Parce que benn objectif la am, na xaalis bi dem, na xaalis bi dem, na xaalis bi dem, ngir xaalis bi ñu mën koo raxas génnee ko. Macky dugal na doomam, dugal na boppam, dugal doomam.
Mais xanaa jànge woon ci Karim Wade.
Macky dugal na boppam, dugal doom, dugal soxnaam.
Marème Faye.
Ah yow, fondation Servir le Sénégal bi dañoo xëy rek dissoudre ko.
Oui.
Ah.
Oui.
Lu tax ñu dissoudre ko?
Daa am lu ci lëndëm.
Ah, leerul woon kat. Fu bàyyi di sàcc, yaay di sàcc, fu bàyyi di sàcc, doom di sàcc. Dégg nga ma? Fu bàyyi di Jëlee, doom kay day jël.
jël. Yaay ji moom tamit man yaay ji xanaa moom war naa bañ a jël.
Bu ko nàmpee nag.
Kéemaan la.
Ñu tudd seen di jaay.
Tudd nijaayam ak géwél bi.
Di tudd seen di jaay, di tudd góoru judd bi, di tudd sa maam. Sa papa dañ koy tudd. Sa rakko papa dañ koy tudd. Sa rakko yaay dañ koy tudd.
Géwélu kër gi.
Géwélu kër gi dañ koy tudd.
Ku des.
Loolu nag la Wally doon way naan boo juddoo fekk bàyyi mu jël yoonu ngéwal, jéem a la xool ñoo ca toppee waay. Ba Amadou juddoo ci kër googu, ñu bari ñoo ngi cee wax rapport. Bu rapport épinglé Amadou kay bu mu la bett.
Waay.
Boo juddoo fekk bàyyi mu jël yoonu ngéwal. Amadou juddu na fekk papam rapport. Ñuy wax ni jaayam rapport. Ñuy wax yaayam keneen ak keneen. Yoon boobu lay mën a jël. Macky nag jàngewul ci li ni mel. Mais rek nañu xam ne Sénégal nekkul gâteau, te foofu la jub jubal jubbante amee. Mooy courage. L'affaire Karim Meïssa Wade dafa waroon jàngale lu bari, malheureusement jàngalewul.
Surtout.
Et Macky Sall am lu mu waatoon, am lu Sénégalais yi bëgg. Et li ko waraloon yëpp moo di troisième mandat. Et que bu ñu bëggee dans l'avenir yi ni mel bañ a amati. Et que foog la jub jubal jubanti matale. Mooy bu ñu falee ab réew, président la ñu fal, faluñu soxna, faluñu ndijaay, faluñu doom. Te dañoo war a toll ci ab réew foo xam ne ña yor réew ma, seeni doom, ñu xam nan lañ, lan mooy lan lañ ca war a mën a taxawee. Mali ka fa nekkoon bañ ko fa doon jëlee doom ja. Te bëri na ñoo xam ne bokk nañ seeni doom lu leen dugal ci ay musiba. Malheureusement nag Macky Sall, le pouvoir dafa doon dofloo nit, dofloo na boppam ba mu mujjee dofloo doomam.
Waa ji nee na le pouvoir rend fou et le fou ne rend pas le pouvoir.
Malheureusement nag moo tax nag duma nañ foo bi génne ko fi, foqati pouvoir bi, te dinañ wax la moo taxoon nga dof dofloo alal réew.
Fou yu ndaw yi.
Ak foo yu ndaw ndaw yi.
D'accord, daaw naanal ndox. Naanal ndox, naanal ndox. Alors dossier boobu itam bu Wally Seck bi am na lu ci yees loo xam ni mu di Ahmed Aïdara, le journaliste de 2A TV, suñu doyen la, moom itam génn na ci ay révélation. La mu xam ne rek moo di kii di Wally Seck woo na kii di Amadou Sall di ko attaqué. Bon, dama leen koy tegal ngeen déglu, bu ko defee nettali moom ci borom la dàqee. Ñu déglu Ahmed Aïdara.
Ak tamit ñi nga xam ne dañoo dee te nit ñi xamuñ seen mbokk yi, ñu leen di waajal ak yooyu. At yu néew ci kaw suuf. Lii dama naan pat.
Yal na Yàlla yokk leer.
Amiin.
Lii daal am Seedeel fu mu tëdd.
Seede bu rafet la.
Moom.